Hi guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, dabay baar baar baar. Ah, Arma da laa bàyyi nga toog ca émission jooy ba di ko fa wax naan di expliquer daal seen problème. Dangaa doyalul ci moom nag mu bàyyi la. Gis nga, góor moo jafe ci Sénégal. Boo ci yoree góor gu dëkk dëgër, nekk réel, nekk Baay Faal. Xam nga góor ñi léegi dëgëratuñu, seen miniru sax kiiwatul léegi. Seen miniru moom moo ñu amoon ndox moom mu dëgër moomu amatuñu ko léegi nag. Yow boo yoree sa jëkkër mu dëgër, nekk Baay Faal, nekk réel, nga bàyyi ko te mu bàyyi la te doyaloo ci moom, mooy waral ngay wër ci émission yi di njabatu ak fu nekk nga ko fay jooytu. Da bàyyi lii rek la jàpp. Seetaan naa sa benn émission nga toog di wax ba ci yàgg ngay jooy ni xet di jooy. Jooyoo commentaire ya de. Xam nga looy jooy? Arma ngay jooy, danga koo gisatul te xam ne mu nga ca yeneeni loxo. Xam nga jigéen dina nekk ak góor doyalul ak moom mu daal di koy bàyyi. Loolu dafa metti, doy na sax feebar. Loolu moo raw sax feebar. Léegi nag góor ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, mag ñi, ku ci mel ni Saneex moom nga naan joxoon nga ko xaalis mu jox ko Arma. Xam nga yow foo yëkkatee 2 millions jox ko Arma, kan mooy joxati góor 2 millions pour di ko dimbalee? Góor ñi nga xam ne bu ñu amee seen xaalis dañ koy lekk ji ca mbedd ma, yow nga yëkkati 2 millions jox ko, kon kay da nga ko bëgg. Léegi nag Saneex laa bëgg, bu fekkee mi ngi dégg sama vidéo bii, mu dem nag daa di lay jubbatlewaat ak Arma, ngeen delluwaat sëy, ndax Arma dala bàyyi te doyaloo ci moom. Góor réel amatul de. Góor ñi dañoo foowa foo cagatoo cagatoo cagatu ci seen ci mbedd mi ba seen ndox jeex. Bu ñu nekkee ak yow balaa nga ne ni xoola daanu nañu. Góor amatul de. Arma nekk réel, nekk Baay Faal, nekk góor gu dëgër, jigéen ñëpp di ko wër. Yow nag nga daal di xaw a sàggan tuuti ba mu bàyyi la, ndax jigéen yaa ngi wax sax ci sa biir wax, yaa ngi naan yow xew doo dem. D'accord na ak yow foofu. Nit da ngay économiser di muus. Amul xew bu ñu lay yegal nga lambar lambari di dem, loolu du tax nga am. Ba pare yaa ngi wax ci sa biir wax nga ne yaa ngi doon dimbali sa yaay. Foofu d'accord naa fa ak yow. Yaay dafa jege ci xolu doomam, nga di ko dimbali baax na. Man fan laa d'accordul ak yow mooy fi nga demee ca émission télé ya di fa wax sa néegu sëy, naan waaw ba ma nekkee ak Arma, ba ma ŋàppatee, ba ma ŋóoloolee. Yooyu jarul woon nga di ko wax. Dabaay am nga leen loonu mën a expliquer lu dul sa jëkkër ji Arma. Yaa nga woon ca foire ya, am na loo fa jànkoonteel, yaa ngi doon tukki, yaa ngi jënd ay marchandise di indi, yaa ngi jaay. Yooyu noonu dee leen ñu ko indil te bàyyi seen néegu sëy yi ngeen di ñëw naan sama jëkkër ŋàppati na ma ngóolooli. Yooyu amul importance, parce que gis nga vie privée dafa am, te ki ngay sëyal vie privée la ngeen dund. Munoo waxaata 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 waxaat ba loolu noonu defaruwaat ci émission munta nekk, da ngay weer sa bopp. Man foofu rek laa la meree. Waaye li ma la mën a wax ba mën la kaa wax dabaay mooy doyaloo ci sa jëkkër ji. Sa jëkkër da laa bàyyi te doyaloo, ndax Arma njool na, jantale na, rasta yo gudd na, Baay Faal la. Arma du góoru waye waye yii de, góoru waye waye como como yi déedéet, du moom. Moom bokku da góor yu la cax yii, góor wattal ban yi nga xamante ne matatuñu ay góor, dañuy topp ci ginnaaw jigéen ñi di yappar yappari. Te musicien boo nekkee ak moom foog nga am xolu muñ. Ñoom duñu yendal, duñu fanaanal. Répétition, jouer, dem tournée internationale, nationale, ñoom fu ne la ñuy dem. Te dëkk bu ñu dem am fa gel nag. Musicien yi dëkk bu ñu munti dem am fa gel. Kon kay yow yaa xayti mu laanaa, boo nekkee ak ñoom nga war leen a mën a muñal. Boo amul nag xolu muñ ak xol bu yaatu, da ngay sa xol bi day metti, parce que fu ñu munti nekk gel yee leen di topp. Ñoom topp ñu gel yi de, gel yi ñoo leen di topp, di leen doxaan, di leen wër. Jigéen ju ciy sëy ak musicien, amal xolu muñ te am tolérance. Boo ko deful doo sëy ak ñoom. Te yow yaa xayti mu laanaa, yow Arma bëgg na la nag, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek, ndax ci biir wax yi jimboor yi mi ngi naan sa doom yi dañu ko bëggoon, te foire boo nekkoon mu fekk la. Góor ñi dañoo amati jotu nga nekk ci sab liggéey ñu la cay fekk. Ñoom kay dañ naan liggéey nga xaaral, quand Jean n'est pas là, les souris dansent, ñu dem di doxaani. Mais yow dégg naa foire boo nekkoon dala fay fekk, di la jàppale, di la doole. Yaa xayti mu laanaa nag mënoon nga koo téye, wax dëgg fa Yàlla, te muñal ko. Jigéen day muñ, jigéen day muñ. Waaye xëy na tamit sëy ba xëy na ñeneen ñi nga xamante ne xam nga am na ñuy gàmmoog ñuy raas dem, njëkke yeeg bàjjan yeeg tante yi, ndax sëy Sénégal moom du yàgg sa jëkkër kese. Dañuy bëgg a ñëw, bëgg nga leen di teral comme ni nga ko waxee, te doole yemul.
Te àddina bi dafa metti, ku nekk da nga war a denc loo dundalee sa njaboot. Yenn saay feebar dab la, nga bëgg a faj sa bopp. Yooyu noonu yëpp d'accord naa ci ak yow. Man daal fenn laa d'accordul, mooy fa nga ñëwee naan waaw Arma ba corona ba ñëwee jëkkati naa xaalis jox ko Saneex, mu jox ko ko. Man sax ba ma téléphoné maam Yàlla sax dane ma waa moom loolu waru ko woon a wax. Ma ne ko waa bu may def chronique dinaa ko ne loolu waru ko woon a wax. Loolu waroo ko woon a wax. Loolu yow yaa ko xamoon ak maam Yàlla ak Saneex Samb. Te xam naa ne Saneex àddina du neexoon ba mu génn di ko wax. Kon kay yow jarul ngay génn di ko wax. Waaye comme émission boobu ku fa toog jooy nag daa di victimiser wu. Saneex àddina du neexoon ba mu génn di ko wax. Kon kay yow jarul ngay génn di ko wax. Waaye comme émission boobu ku fa toog jooy nag daa di victimiser wu. Buñ la monee booleeg sa jëkkër, temps yi dabaay li ngay jooy bëri na de. Góor dëgg la bàyyi de, maag yow ay wax de, li ngay jooy temps yi bëri na de. Dabaay gaynde nga woon, kenn daawul gis say ronkoñ. Temps yi yaa ngi jooy, yaa ngi victimiser wu. Émission émission yaa ngi fay toog di wax, yaa ngi live di wax, te kenn xamula woon ci loolu. Dimbali leen dabaay mii nag, ngeen delloo ko jëkkëram. Sénégal nii ngeen di seetaan nit ki ba mu amee fi dépression wala mu am Alzheimer, ngeen naan waaw waaw dugg na fii, génn na fii. Balaa muy trop tard, delloo leen dabaay ak ki nga xamante ne mooy Arma Ndiaye. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la suba nag moo nekk weeru koor bi nga xamante ne moom la ñëpp doon séentu. Am na ñoo xam ne tàmm nañu wóor bañ nekkee xale, am ñoo xam ne tàmmuñu wóor. Tàmm ngeen bu ngeen wóoree toppa naan yow di woor nga, waaye yow julli nga, yow woor nga, lu sa yoon. Kooru jàmbur lu ci sa yoon. Wooral sa woor, lijjanti sa julli. Ki woor ak ki julliwul sa yoon nekku ci. Ku toog di añ ak nga naan yaa ngi toog ci biir nit ñi di añ ak yaa ngi toog ci biir nit ñi di lekk, wooral sa woor. Ku nekk bu la neexee nga yor sa mburu di ko lekk, yoonu kenn nekku ci. Kenn wooralul kenn, ku nekk sa bopp ngay wooral. Bu ngeen wooree dee leen maandu. Yéen ñiy wóor, la majeure partie seen woor da ngeen di woor ba pare Yàlla taxañ ko sànni ko ca xaj, parce que dara baaxu ca. Booy julli, jullil ci discrètement, waaye di julli foo dem naan abal ma sijaade ma julleek, abal ma sijaade ma jàpp ak di wane yëfu njistal ak tàmm ngeen lu ñëw début ba ngeen am début. Ñi jël koor gi yenu ko ñëpp, balaa ñuy def 15 jours, balaa ñu koo def ci koor gi tegaat ko ci suuf. Koor gi ñi ko yenu ñëpp, balaa 15 jours yi ñu tegaat ko ci suuf. Wooru jàmbur nag, ki woor ak ki woorul sa yoon nekku ci pour ngay lijjanti kii woor na wala kii woorul. Waaye yow lu tax ngay añ, waaye yow lu tax ngay lekk, li muy lekk sa yoon nekku ci. Wooralu la, ku nekk sa bopp ngay wooral. Yéen ñiy woor it, fu ngeen toll di mbacc mbacc di tifli, salte salte ngeen. Sénégalais yi woor yorob soccu di tifli tifli tifle tifle tifli tali yi ba mu tooy xepp. Na ngeen ko bàyyi, xam naa seen jikko, da ngeen a salte. Woor ba ngoon jot nga bëgg a jël ndambe, saucisson, nen ba xal, duy ko ci sa mburu lekk ko. Bu guddee nga tëdd ak ki nga tëddal naan gurururur di ngalawal di bëgg a rey nit ñi. Bu mu am bàkkaar la bu mu nu topp. Boo wooree lekkal lu yem. Da ngay gis ku woor dina jënd àddinay lekk, àddinay lekk dina ko jënd. Dimbali leen ñu ngir Yàlla. Woor benn weer la fi mu nekk nii, gàttandu bi rek moo ci am kii, mais léegi mu jeex. Léegi nag comme koor gi ñëw na, ku nekk na nga woor sa woor bu lijjanti wooru jàmbur. Yéen ñiy woor lu nekk ngeen jënd ko tamit, yemale leen li ngeen di lekk. Estomac yi dafa bëri, feebar yi bëri, léegi lekk yi baaxatul. Li ngeen di jaxase di ko lekk moo leen di jox ay feebar. Bàyyi leen di jaxase ay lekk mu leen di jox ay feebar, dee leen lekk lu yem. Koor gi nag kenn forcé wu ko kenn, ku mën wooral, ku mënul bur woor. Woor ba pare tamit ñu naan la liggéeyal, nga naan dama sonn nag, koor gi dafa metteeg. Kenn santu ko kenn. Boo wóoree yor liggéeyab jàmbur, da ngay liggéey par la force doole mbaam. Boo wooree mënoo liggéey, bul xëy si, toogal sa kër. Waaye woor di liggéey di fuñ fuñi amu fi. Ku woor da ngay liggéey par la force doole mbaam, ndax ki ngay liggéeyal da lay fayal xaalisam. Boo munee nga woor, munoo, kenn forcé wu la, kenn forcé wu la pour nga woor. Nee naa la en tout cas daal kàddu yi laa amoon yu ma leen di dénk ci koor gi, ndax sénégalais bëgg ngeen yëfu njistal, saytaane ngeen fi mister rambaaj, du ngeen dugg lu seen yoon nekk, kenn du ci lijjanti wooram. Nee naa la nag bu ma jógee foofu dama koy tëjee kan ki nga xamante ne mooy Aziz Aly Ndiaye moomu nga xamante ne am na ñun dugg wax dëgg fa Yàlla ca këram nga di ruutaale rek. Am na ñu naan miis Magu miis baag dugg na fii, génn na fii, waaye génn leen kër jàmbur gi nag. Ku ci nekk am nga lu la doy ci sa biir kër, nga lijjanti ko. Bàyyi leen Huile J'adore mi tamit mu savouré nag ngenteem lii ak doomam ji ko wuy si. Yéen a ngi kaa di duul, di fen, di nettali li ngeen di wax, seen yoon nekku ci. Ku ci nekk sa biir kër am na lu la doy, nga mun koo lijjanti. Bàyyi leen Miss Ndiaye ak Aïssa Rasoul ak Aziz Ndiaye ak Beteek Baye Ndiaye ak, waaye yéen a sonal doomu jàmbur yi nag. Bu leen seetaan sama vidéo ba gis ma ni may bellee nii di naayi, ah, ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de la dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servir rek mu daal di neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo xoola bere fak jaaxay timulaana waru ko woon a am a doy na waar. Hello guys, demain c'est Ramadan. C'est pas la peine de me demander pourquoi t'as pas jeûné, pourquoi tu jeûnes pas. C'est pas forcé. Chacun a son choix de vivre. Fais ton jeûne et faut pas me demander pourquoi j'ai pas fait ça. C'est quoi ton problème? C'est pas ton problème, c'est mon problème. D'accord? I love you.